Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey ñoo ngi fii Ñaari Tali, Ñaari Tali NGB, seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Dakar. Tey Boy Dakar leen seet si, bëgg waxtaan ak moom ci carrière am, waaye bëgg waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni jot na fi am, waaye bëgg waxtaan ak moom mbokk yi ci làmbam, parce que nag bu ñu xool waxante dëgg, làmb Boy Dakar xaw na yéex, parce que Boy Dakar, bu ñu ne Boy Dakar, 13 combats, 12 victoires, benn défaite. Néew na ci ay moromam yoo xamante ni mbokk yi am nañu loolu ba noppi seen combat di tax di takkatembe wala boog di yéex wala boog ñu am problème adversaire, bariwul ci ñi nga xamante ñoo ko am. Ba bari na fi ay boo yoo xamante ne tamit ñoo ngi leen di tudd te defuñu fi li nga xamante ni nii mooy li nga xamante moom la fi Boy Dakar def. Waaye tey nag mu bëgg a seet si, bëgg a waxtaan ak moom lan mooy problème bi, bëgg a waxtaan ak moom ci adversaire yi, combat bi ni muy yéexee taxaw, parce que defe naa diggante ma Ronaldinho ba léegi kenn dégg ko. Avant boobu bëri na fekk gàkku, combat bi yàgg, mu toogaat Ronaldinho, booba ak léegi combat am taxawagul. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan. Waaye nag bu ngeen fàttee ne keroog jëli naa liis mu wax ak moom, amay kàddu yoo xamante ni xam naa Aïda day bañ mu wax ci, waaye li naan par la force, waaye dina ci wax par la force. Boy Dakar, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la Ouzin. Bisimilah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu fans club yëpp, di nuyu suñu président Aïdara Mbacke Niass, Mour Sagna, Lamine Nar, Matar Aba le vrai le Maris, di nuyu staff bi yëpp, di nuyu ñoom Jibi, Binta, Lucia, Mariama. Ñu ngi nuyu Jibi tamit, borom place bi nga xam ne saa yu ma bëggee def émission rek fi laay ñëw. Waaw, mooy jaay tissu yu baax yi aussi. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama famille bu baax a baax, famille Ndiobène ni tamit fu may ngembo, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ku si mel ni sama grand Pape Diop, ñoom Samba Diop depuis Thiès, ñoom Malick depuis Thiès. Waaw, di siyaare ñëpp, waaw.
Defe naa ne mbokk yi loolu am na solo, waaye balaa loolu sax dama leen encouragé, parce que dimanche keroog di ngeen ñëw andi seen bër, waajal ko jeex jaamu Boy Diop, Yàlla dogal jeex jaamu am ci defet, ma leen encouragé bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi jeex jàmm aussi tamit, maa ngi koy encouragé, démérité wul, jàmbaar la te xale la aussi, mu ngi si yoonam ba léegi. Waaw, di ko ñaanal rek beneen yoon su amee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy te mu gaaw si barke Seydina Mohamed. Waaw, mu xam ne ndaw la nag. Man leen rek laa
Keroog est-ce noonu la woon bëri?
Leen rek laa koy conseillé, na taxaat daal di ñëwaat entraîné. Waaw, te keroog tamit nu mu bëree, ku war a daanoo la rek. Xam nga nit moom soo waree daanu noo def daanu. Waaw, loolu la quoi. Waaw, mais beneen yoon ñu ngi koy tàggataat, su ñëwee rek mu appliqué luñ ko jàngal li quoi, incha Allah.
Defe naa ne am na solo, mais laataa loolu nag dañuy dugg ci carrière, parce que nag Boy Dakar boo defee 12, boo defee 13 combats am ci 12 victoires, defe naa ne booba ak léegi say combat di yéex wala boog ngay am problème adversaire, loolu dina doy waar, mais fii neex na de.
Waaw, fii
Xale yi, macha Allah, fii neex na trop waaye.
Fii mooy ñaari tali, am na lépp, mais dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla. Suñu carrière aussi, comme que ñu ngi ciy dem ba léegi, amuñu si ay tolof tolof yoo xamante ne dana tax ñuy wax tolof tolof. Dañu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, depuis boobu léegi bëriwuñu, ñu ngi xaar adversaire yi. Waaw, ñu ngi xaar di déglu promoteurs yi aussi. Waaw, ñu ngi suñu liggéey, suñu ruqu tamit di liggéey bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais fan yi paas dama fi déggoon sa combat dafa taxaw.
Sama combat taxawul de.
Amoo combat?
Non, mujjul taxaw. Booy bi dafa delloo avance suma juumul de.
Soo juumul kon daa daw.
Waaw, dafa daw, waaw.
Man xaw ma agent moo toog, xaw ma coach soo toog, xaw ma daal. Ay non, waaw, non, du ma ko tudd, damay bàyyi la mu sedd. Mais keroog da nga ñëw stade. Keroog dama ñëw rapidement rek ci affaire yi, après ñu doog a tourné waat, doog a ñëw ci leneen. Keroog da nga ñëw stade, commencé bàkku, sa yaram tàng, nga sumee ko, lan la woon?
Waaw, mooy damaa namm làmb rek, barki alxuraan, damaa namm làmb, toog lu yàgg bëreewu ma. Sama morom yi di bëre, am na ñoo xam ne ñoo bokkoon bés, bëri nañu waat ak sama kaw ba Yàlla may leen ndam, di leen di félicité. Ku si mel ni Bébé Diène, maa ngi koy félicité bu baax. Waaw, loolu moo tax xam nga ma fépp, man damaa war a bëre, sama morom yëpp a ngi bëre, pourquoi pas ma bëre man? Te dafa jot, dafa jot quoi ma bëre. Waaw, loolu la quoi. Sama yaram tàng, yaram bi laaj te summeeku yëngal esat. Waaw, neexal làmb ji, loolu la rek, waaw.
Ñëpp nag ne Boy Dakar mi dafa am làmb parce que biñ la gisee nga si meeku, xam nga deret bi jóg. Waaw, xam nga amateur yëpp jëlal jëlal, mën ngaa jël naanaale yàqul dara. Keroog nga simeeku, amateur yëpp ne Boy Dakar dafa am làmb parce que Boy Dakar boobaak léegi wóolu mënoo toog toogaay bu yàgg bii.
Waaw, ah, des fois damay wax dafa am mbër yu tapet rek, loolu la. Mbër yi nag suñu ragalee nag, ah, faleek nga ñëw yëngal, ñu xool ña ñoo am fit pour ñu ñëw mën a bëre. Loolu la rek. Keroon na dama fippu quoi.
Dafa am ay mbër yu tàppe.
Waaw, lamb ji ak a bëri mbër yu tapet ñoo xam boo yoo xamante ne ñu bëri fii ay paa rek, te lamb ji warul demee noonu.
Daa am ay boo yoo xam ne dañuy bëri ak ay paa.
Ay paa rek la ñuy bëreel fii, boo yu bëri.
Nekkoon booy, mais paa amatu ci làmb.
Bëri na, bëri na moom, bëri na.
Non, mais paa amatu ci làmb ji de.
Non, ay paa, Naaru Sogas paa la.
Kan moo fa bëri Naaru Sogas?
Naaru Sogas paa la. Aliou Seye Junior mag la. Ah, ak ñeneen ak ñeneen.
Waa léegi taxawal taxawal, xaaral ma teg lii ba pare. Siteu bu Ngor moo fi bëri Alioune Seye Junior. Non, ay dara, non, ay dara dafa ndànk rek. Non déet, mais bàyyi ko ay dara moom dina li mu bëgg a wax dina ko wax, waaye man li ma bëgg a wax du ma ko tee wax. Siteu bu Ngor moo fi bëri Alioune Seye Junior. Liss Ndiago moo fi bëri ak Naaru Sokaas. Boo yooyu ñoo wut lu yomb dem bëri ak paay.
En tout cas daal, lamb ji suñu bëggee, soo bëggee doon champion, da ngay bëre sa morom. Waaw, ñu bàyyi promoteur, surtout promoteur yi, nañ bàyyi di jël booy di leen jox mag yi, nañ bëree si seen biir.
Nañ tëgg làmbu jànk yi.
Waaw, lamb jànk yi, ñu mun a xam ñan ñooy champion yi. Mais fii nii benn booy mun fi prouver champion am. Foog bëree woo ak sa morom. Waaw, munoo prouver sa champion.
Mais keroog bi nga simee ko, dama gis benn booy ku ci mel ni Liss Ndiago mu ñëw ànd ak gàngooram lu war a tuus. Mais dama dégg léegi nga ne booy nañuy jël seen i morom, mais keroog dafa taxaw di bàkku, nee na nga ñëw, yow bi nga ñëwee, yow yaa ñëw ak Talfa, mais nee na bi nga ñëwee yaa ngi ko bëgg a dëkk, mais amoo fitu dëkk ko, da nga ñëw def semblant nii fecc, xam nga bëgg koo dëkk mais ñemewoo koo dëkk. Moom nag mu dem taxawee nee di xaar ban mbër am fit ñëw fekk mu taxaw, nga tàllal ko say loxo ne ko dama lay dëkk.
Waaw, Liss Ndiago moom su ma ko bëggoon dëkku dama koy dëkku, mais soxlawu ma ko pour dëkku ko. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne sax ñu ngi doon dal sama kaw, ñu ne waroo ko dëkk, yaa ko raw si làmb, waroo ko dëkk.
Mais làmb du ak maas dabante la.
Waaw, dëgg la, mais tey jii nii damay wax au contraire, moom moo waroon ñëw dëkku, mais pas ma koy dëkku man.
Mais parce que Naa Sokaas bi mu bëreel nag, bi ñu waxante dëgg, Naa Sokaas moo la jiitu làmb, Naa Sokaas ñu mu bëreel bëree ak ñooñu.
Waaw, Naar Sokaas dëgg la, Naar Sokaas dama doon am rêve bëreeg moom, mais pas pour le moment. Naar Sokaas moment yu ma amoon rêve pour bëreeg moom weesu na, mais du ma bàyyi ba mu néew kattan ma ne damay ñëw di bëreeg moom. Non, non, si digg kattanam laa ko gënoon soxlaa.
Kon da nga bëgg a wax moment bi booy di bëreeg moom, moment dafa fekk dooleem jeex.
Waaw, voilà, fekk na dooleem jeex, moment yooyu nag laa ko soxla woon. Jamono yu muy daan caat sama grand frère, ma bëgg ko fajul, kon instant yi noonu laa ko soxla woon, mais pas pour le moment, waaw.
Mais démb bi mbëkk démb bi ma jëlee Liss, Liss dafa ne du ma bëreeg Boy Dakar parce que Boy Dakar képp koo xamante ne boo dundul làmb dëgg mënoo koo xam, ndax su ma ko jëloon fii booy dañ may laaj kenn ngay bëree kan la, ne moom na la bàyyi nga jël sa yoon dem xool leneen parce que du bëree koo xamante ne kenn xamu ko ci làmb.
Waaw, moom am na droit wax loolu noonu parce que làmb ji ku nekk xam na kuy sa baay, làmb ji ku nekk xam na kuy sa papa, ku nekk xam na ku muy moytu. Foofu laa am, foofu laa mun a yem si wax ji.
Mais yow da nga bëgg a wax ne Liss da lay moytu.
Ku nekk làmb ji xam na kuy sa baay, ku nekk xam na ku muy moytu, foofu laa yem.
Foofu nga yemagum. Defe naa ne mbokk yi loolu leer na, mais fi mu toll nii bu ñu jógee ci Liss, parce que adversaire yi ñu doon xaar yëpp wala combat yi ñu doon xaar mu tas yëpp, fi mu toll nii combat yi tas nañu. Boo ma doon li ma adversaire Boy Dakar, gannaaw promoteur yi des fois dañuy xool lu ñu bëgg wala boog des fois du ñu xam adversaire ñan la, boo ma doon li ma adversaire Boy Dakar moment bi, yan combat nga?
Waaw, ku si mel ni Tidiane Faye, ku si mel ni Armée benn brak, ku si mel ni Ahmed Dem, waaw, ku si mel ni aussi tamit Youssou Ndour soxla nañ ko tamit su paree si combat bi, ku daan soxla nañ.
Non, mais Youssou Ndour moo kankan ku daan wala ku daan.
Maanaam combat boobu ku daan. Waaw, maa ngi xaar daal ñooñu. Pare naa.
Ñooñu daal nga fi bàyyi fi mu toll.
Waaw, si wàllum booy bi moom dootuma ci waxaat quoi.
Mais nag sa diggante ak Liss nag jàpp naa ne làmb coow làmb bu neex neex.
Non, dootuma ci waxaat parce que man nekkuma ko ñu minimiser. Bu lu mu bon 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 kilifa laa ci làmb ji. Kilifa laa ci làmb ji de, man benn kenn yabu ma ci làmb ji, kenn yabu ma. Waaw, booy nag dañoo war a jàng communication, xam nga ñu xam ni ñuy waxee, waaw.
Defe naa ne mbokk yi loolu am na solo, waaye gannaaw loolu Gannaaw déggal booy yi, gannaaw loolu naka nga gisee làmb? Parce que nag làmb, bu ñu waxantee dëgg, làmb taxawaay bi yàgg na. Mais nag dafa am benn booy tam bu fël muy Talfa. Lan ngay wax ci Talfa?
Waaw, Talfa champion la. Champion la, jàmbaar la, gamer la aussi, xam nga. Champion la, wax fa dëgg yàlla. Te man na pare gu ma pour bëreeg moom.
Pare pour bëreeg moom, man fi mu toll dama dégg ne dañ koy wër adversaire, loolu ma ci xaw a jaar.
Non, bokkuñu yoon. Talfa ñaari combat la am. Waaw.
Ñëwal, bàyyil ma Aïdara mi mu toog, moom bu amee lu mu war a wax. Après moom dina ko wax. Link fii, link daa amu fi. Xarit, non, non, bokkul ak moom dara, bu leen yàq làmb ji.
Non.
Talfa ak Jeex Jàmm ay mbokk leen, dëkk dong lañu bokk. Yow yaa Jeex Jàmm écurie doo ngeen bokk. Talfa yaa moom sequ leen dara, génn ci li nga nekk.
Champion la, kooku mbër kaamil la. Kooku day dem mbapati, bokkut ak yeneen mbër yi fii nii. Kooku day dem mbapati, day dem bëri arène, xam nga, bokkut ak mbër yu yambar yu nekk fii. Te xam nga mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon. Lamb mu ngi suñu kanam.
Ku la andiloon avance am laa la.
Lamb mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon. Lamb mu ngi suñu kanam.
Dama ragal waa jàmbaar dégg lii, bu ma ñibbee ñu ne la cap woo la ne la mais nu ñuy def.
Waa jàmbaar duñ la woo.
Non, man kay du ma woo, yow la ñuy woo.
Man duñ ma woo. Kenn rek xanaa ñu kii nii nu mu tuddati, kii waay, Dame Sène. Dame Sène suñ ko doxee ma jël. Dame Sène maa moom combat la.
Dame Sène moo la gënal Talfa.
Waaw, Dame Sène. Dame Sène nañ ko dox, jàmbaar suñu déggee lii nañ ko dox, combat bu neex la, ñaar tali parcelle.
Eh kaay kaay wiiri, kaay wiiri.
Ñaar tali parcelle.
Nga wiiri nii ci ginnaaw. Xam nga noo defal ndànk ay dara.
Waaw.
Ah, man nit dafa tëddee njaaxaanaay parce que man mun mu fee ñëw bëgg a waxtaan. Nga jàpp Boy Dakar di ko tënk ci yu bari parce que nag Boy Dakar boo bëggee dégg-dëgg, Boy Dakar bëgg naa bëre. Mais dañ koy bàyyi mu bëgg yéen adversaire yi nga xam te ne bëgg nañoo bëgg ak moom.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu bu baax yow kii Ouzin, di bëggee ñuy seetaan site bi, internet bi yëpp, di bëggee place bi nekk di Jibi. Macha Allah, gis ngeen mooy jaay tissu yu baax yi ak parfum yeeg yëpp, Jibi mii moo koy jaay. Di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëggee sama abonné yi nga xam ne ñoo nekk si TikTok. Waaw, Boy Dakar, xam nga tey boo xoolee làmb moo waxul dëgg rek, mais dafa war a dépasser fii quoi. Tey boo xoolee am na ay mbër yu am ay 7 combats, 6 combats, tey ñu egg ca kaw. Tey Boy Dakar def 13 combats, daan ay champion ci làmb, bugguma sax lim.
Non, limal 4 wala 5.
Waaw, non, boo xoolee Giro Seras champion la, yàlla na ko yàlla jàppale. Tigo xaritu yaayam moom ba mu daan Tigo xaritu yaayam boobu, Tigo kenn mënu ko woon daan, yàlla na ko yàlla jàppale. Daan ay T-Max, daan ay Anaconda bi bëre, daan ay caatuwaalo bi nga xam ne bokk na ci mbër yi gën a wow géejawaay. Kon tey maanaam Boy Dakar war na dépasser fii yëpp. Dafa am fu mu séntu bëtam, mooy ci kaw ñoom Ndandi Fall, ñoom ambulance armée, ñoom Malaw Seras. Boy Dakar jot na mu yëg ci kaw, te tey jii nii du ñu mën a bëreeg suñu benn morom. Yaa ngi dégg, boo duggee YouTube commentaire loolu yëpp loolu la ñuy wax, dañ naan Boy Dakar mbër kaamil la, champion la, mais problème bi lan moo tax ba léegi mënul fexe ba yëg ci kaw? Kon loolu promoteur yi ñoo si war a mën a jàpp. Bu ñu bëggee combat yi taxaw, ñoom ñoo war a mën a fay adversaire Boy Dakar xaalis pour ñooñu mën a bëre, parce que Boy Dakar day mobiliser, champion la. Ouzin, yow xam nga bu baax li ma la wax nii ak ñi may seetaan xam ne ne Boy Dakar heure bi waroon na fekk mu dépassé fii, te loolu promoteur yi ñoom ñoo ciy mën a jàpp. Mais mënu ma comprendre nga bëgg a tëgg ay lamb di fay yenn prix adversaire Boy Dakar, ñooñu duñ ko bëre, ndax adversaire Boy Dakar yi ñooñu dafa am fu ñu wekk seen lamb, te duñu jël n'importe quel combat, te doo leen fay tamit yenn n'importe quel xaalis ñu bëgg a bëre ak moom. Bu ñu waxee dëgg rek seen neex.
Lamb coow li, lamb coow li, coow li, coow li naan coow li, coow li.
Coow li comme.
Diggante Liss ak kii, lu moo tax bëggul leen cee.
Non, problème bi mooy xam nga Liss champion la, ndaanaan la, waa jàmm gën yónni ko yàkkamti ko, te dafa am fu mu teg bëtam. Boy Dakar tamit champion la, waa NGB yónni ko yàkkamti ko, am na fu mu teg bëtam. Ñoom ñaar boo xoolee bokkuñu yoon. Liss Ndiago su ma Waaw, mais doo de lamb amul xeebante, lamb amul xeebante Liss.
Liss da leen a xeeb. Bàyyil rafetal bi parce que nag dégg nga li Liss wax fi mu toll nii, rafetal bi xoolal Aïdara, Aïdara, Aïdara moom mënoo maa rab.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non, mënoo maa rab yi ngay nekk. Non, non, parce que Boy Dakar bu toogee ni yéen, Liss bu toogee ni kenn xamu leen, ku dundul làmb xamul Boy Dakar tamit boo toogee naan champion.
Foofu Liss dafa juum rek, dafa juum quoi, parce que Boy Dakar boo xoolee gars yi xam nañ ko ci làmb quoi. Boy Dakar xam nañ ko ci làmb ak lu mu dee dee dee, Boy Dakar moo ko jiitu ci làmb, def na lu ne ci làmb, daan ay champion ci làmb. Liss Ndiago tamit xale la, ba mu ñëwee ci làmb yàggul, coow topp ko, waa jàmm gën xam nga ja di ko jàppale quoi. Ñoom ñaar làmb, kii na jaar nii rek, kii jaar nee, combat boobu noonu.
Ñaar adversaire.
Adversaire kan? Waaw, Boy Dakar mooy li ma la wax, ay Ndandi Fall yi, ay ambulance, ay armée, daam seen ñooñ foofu la war a bëri nag.
Boo bëggee dégg-dëgg te promoteur bu ñëw di ñu wax combat, tant que waxuñu adversaire yoonu duñu bëre. Bu ko neexee sax ñu toog ay année balance.
Moo leen gënal.
Waaye moo ñu gënal. Instant yi nii dootuñu jëlati beneen combat bu dul combat boo xam ne tey da ngay daan yéeg ca kaw. Yaa ngi dégg baax li ma ne. Gis nga booy ni ko toppee te Boy Dakar chaque jour da ngay dégg, man damay dox ci mbedd bi sax gars yi naan non, Boy Dakar la moo tax bu léegi mënul fexe ba avance ci kaw. Man loolu daf may metti quoi. Adversaire yi ñoom ñoo war a mun a xam ne làmb du ay affaire de ennemi quoi. Ñoom ñoo mun a mayante seen xaalis, bërante seen biir. Man su ma nekkoon mbër, mooy li ma tàmbali wax chaque jour, sama rakk di bëre làmb, su ma boolee ak moom damay bëre ak moom, ndax dama xam ne ñun ñooy mayante xaalis, mais du caaginu ay affaire de ennemi. Yaa ngi comprendre? Boy Dakar ñooñu ñooy adversaire, mooy cercle boobu noonu, ñoom Dame Sène ambulance, diggante Mor Kankang, Youssou Ndour, ñoom ñaar ku daan, waxuma la ku daanu de.
Ku am ndam.
Ku daan te moom day dem jël ndëndam samp foofu noonu diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang. Waxuma la ku daan, damaa bëgg nga dégg baax li may wax nii.
Maa ngi lay dégg.
Ku daan laa la wax, bu ñëwee Boy Dakar bëre ak moom.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Di la bëggee Ouzin sama waa ji, mais amal jàmm rek, yow champion nga, borom baax nga. Di bëggee ñëpp, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm Ouzin. Waaw Ouzin, di li may mujjee wax rek mooy naana nan jox booy combat. NGB fii boo gisee la moo tax booy ba léegi mënuñu gaaw a fël, c'est parce que amuñu promoteur comme yenn secteurs yi nu ñu amee promoteur. Parcelle boo fa demee booy yi bëri seen.
Waaw, mais nga wut promoteur.
Waaw, mais moom laa lay wax ni booy bëri promoteur. Parcelle boo fa demee benn promoteur moo fa nekk, ñaar, ñett ba ñeent, ñoom dañuy tëgal seen booy yi. Yeneen secteurs yi la même chose, mais promoteur yi nañ ñëw di gëstu booy yi nga xam ne ñoo fi nekk. Am na ay champion yu fi nekk, ay Siteu bu Saloum, ay Siteu bu Saloum, ay ñoom Faali, ah, ay ñoom Sitor, ñooñu ay champion la ne te ñooñu bu ñu mobiliser ñëpp jug. Barki Yàlla, di ñaanal tamit suñu benn booy day bëre ci kiri, champion la ci kiri Thiacho. Gis nga fan yi li muy mobiliser, te bii mooy deuxième combat am. Booy bi yaru la, am teggin ba pare déggal ñëpp. Man daf ma jox cër pour mu sigg xool ma sax problème la. Kon maa ngi koy ñaanal ndam incha Allahu rabbi le 27 ca arène nationale. Di woo ñëpp, di bëggee ñëpp, ah, di ñaanal ñëpp jàmm.
Am na solo, am na solo. Aïdara la woon, waaye am na benn champion bi toog muy Siteu bu Saloum. Ñoom defe naa ne bi ko Mamor daanee ba léegi daa daw. Waaw, non, day mobiliser, waaye bi ko Mamor daanee ba léegi dafa daw. Mais non, dinaa ñëw ci moom tuuti. Kaay kaay, bu dawagum. Comme ni ko Aïdara waxee.
Waaw.
Diggante Dame Sène. Ah, moo Kankang, Youssou Ndour ak kan? Ak kan sax la wax?
Ambulance bu Thiès.
Ambulance bu Thiès.
Loo boobu noonu ku si pare rek pare naa.
Non, ñooñu moom fi mu toll nii tàqali ñaar kay ñoo tàqalikoo te dimanche dañuy tàqalikoo.
Waaw, ku si pare rek pare naa. Te xa leer na ma soo demee Jàmbaar, suñ dugalee lii nii Jàmbaar Production dañ la woo.
Mais est-ce que xam nga ne sa digganteeg Dame Sène a gën a neex?
Waaw, Jàmbaar Production day woote. Man loolu Dame Sène bis bu taxawee dama koy jàpp daan ko.
ngay wax Dame Sène. Mais Dame Sène nag dafa mer de.
Waaye ñun ñoo ko gën a mer.
Daanee ba léegi.
Ñun ñoo ko gën a mer.
Dase day xaar nañu woo Liss, ñu Liss lañ soxla, Liss. Liss Ndiago lañ soxla. Ñun Liss Ndiago lañ soxla bu ñëwee.
Ngay daal.
Non.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax li nekk ci xolam. Ñëwal booy.
Liss lañ soxla, Liss Ndiago.
Lan moo tax ngeen bëgg Liss?
Liss lañ bëgg a may chance dan ko. Chance bi tey day yàq, dañuy dafa war a ñëw suba suba sax ñu bëre ak moom dan ko incha Allahu rabi. Booy jàmm gën yëpp ay xaar.
Mais Aïda bëggul wax dara ci Liss. Léegi xam nga tey nag boo ñëwee faaw ñu doyale tuuti. Siteu bu Saloum, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay mbokk bu baax, maa ngi ci jàmm.
Sa combat yaag Mamor ba léegi kenn gisaatu la. Nga ñëw combat bi nag nekkoon combat wax dëgg boo bëggoon nga ñëw ñàkk, mais ba léegi kenn gisaatu la. Ci lan nga ne?
Waaw, ba léegi ñu ngi toog suñu ruqu rek di entraîner. Waaw, bëgg combat, combat jafe ndi ko mayñ suñ bopp moom dañuy toog xaar rek.
Boobaak léegi promoteur yaa ngi lay woo.
Waaw, ñu ngi ma doon woo di ma wax ay combat nag, sama mélangeur mu ma doon di ma wax ay combat, mais bu ñu demee ba ci biir booy dañu bañ.
Non, lan la booy de bañ ci yow? Booy nga daanu booy lu ñu lay dawee.
Waaw, dama yaakaaroon su ma jugee ci defet sax, waaw, dinaa gaaw amaat combat quoi, mais fii làmb ji léegi mooy lu ko gars ay dara waxee léegi rek, ku amul promoteur doo bëre, te secteur bi dafa rafle promoteur quoi, te gars yi dañoo war a jóg jàppale ñu. Ñun làmb lañ yaakaar quoi, lu dul làmb amul ci leneen luñ neex, lu dul làmb kese moom lañ topp, làmb rek la ñuy topp instant nii.
Mais fi toll nii ñan ñoo si adversaire moment bi nii ñan nga gis ne ay adversaire bu ma fi limal nag ñoo xam te ne duñ la jël?
Waaw, làmb man maa fi ëpp adversaire, dama koy wax chaque jour, ndax maa nekk mbër boo xam du ma delloo avance. Huit combats laa bëre, booy gën a ëssi làmb ji ëpp doole yëpp daan naa leen. Fourière moo ma daan ak Mamor, ki 2017 la ma daan, ki 2022. Ba léegi maa ngi toog mënuma am combat. Booy koo ci tudd mu nekk fii di wax comme exemple Liss Ndiago, comme ni muy waxee ci Boy Dakar, mbër bu bëree 12 combats benn sans verdict, ak mbër boo xam ne 13 combats, ak mbër boo xam ne bëree na ñaari combat am si ñaari défaite, yow bañu ñu la ngay bañ. Làmb moo toll foofu léegi quoi, c'est que li ñuy jaay mooy public la ñuy jaay, moom mooy làmb, public kese du làmb.
Làmb dafa am làmb yoo xam ne amateur.
Mais kii, est-ce que xam nga ne digganteem ak Mbacke Faye làmb du ko daax?
Làmb daaxul loolu.
Combat bu neex la.
Làmb ju rëy ngi noonu.
Mbacke Faye làmb du ko daax.
Waaw, bu nangoo moom. Bu nangoo. Ouzin, man neexuma bëreel de.
La moo tax neexoo bëre combat bi da ngaa ñëw rek daanu.
Barki Bañes neexuma bëreel.
Dafa ñëw rek daanu.
Waaw, làmb jooju dafa neexuloon sama làmb rek.
Déedéet, non non.
Daa nekkuloon Dafa nekkuloon sama bës rek moo tax waa.
Dafa nekkul bisam.
Xaaral mbër, xaaral Ouzin.
Lii du sa live laa la wax.
Amul problème, mais yow suma gayan nga. C'est que booy bi champion la. Booy bi dafa war a di bëre chaque jour. Booy bi bu jugee mbooloo mbooloo koy topp. Xëy na promoteur yi ñoo ko xaw a fàtte, mais ba léegi nii booy gars yi waa benn tali, ñaari tali, Grand Dakar, alaya bi ñëpp dañ am ci moom yaakaar. Siteu bu Saloum tey, Mbacke Faye sama waay la, mi ngi may dégg, suma gayan la, mais moog sa waay lamb la. Mbacke Faye yaa ngi may dégg, jëla booy bi, yéen ñaar yeneen mayante xaalis, mais du caaginu ay affaire de ennemi. Lamb la rek, bu jeexee rek jeex.
C'est que xam nga luy problème bi léegi ñoom. Làmb léegi ñi fi nekk, ñi ñu war a bëreel dañu wër lu nooy. Koo jox ay paa la ñuy wax di man ba ma dalee bëre ba léegi mosuma bëre ak benn paa. Sama morom rek lay.
Yaa ngi ci ñaata victoire?
Maa ngi ci six victoire, huit combats la am, deux défaites la am.
Champion nga de.
Ah mais gars dañuy bañ rek, mais lu mu yàgg-yàgg dañuy ñëw. Ñun xaaruñu làmb arène, bu ñu amee làmb arène ñu ngi fi, bu ñu amul làmb arène boo nañ ci saak dem ci àll bi dem jaayante ji ko. Waaw, ñun làmb rek la ñuy topp quoi, lu mu ñu may rek loolu la ñuy jël, lu mu ñu mayul tamit ñoo xam ne suñ borom moo ko namm si ñun quoi.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne am na solo, mais seen problème, parce que nag boo xoolee benn mbër ngeen am mooy bëree, benn mbër bëre, benn mbër bëre la, ñaari mbër ñooy bëree, ban problème ngeen am?
Waaw, comme Aïdara lu mu wax rek, promoteur yi te tamit MBP production ñoo ngi koy woo, ñoo ngi koy woo mu gën a waaw, MBP production promoteur la Grand Dakar, mais na delluwaat si làmb ji, na ñëwaat. Waaw, kooku jàmbaar la. Sama combat moom Modou maag Modou Yacine moo ko tëggoon, mais ñoo ngi koy ñaan mu dellu si waat. Pa Abdou Boy aussi tamit ñoo ngi koy ñaan mu gën cee taxaw bu baax a baax a baax, mu wax ak ñenn gars yi, xam nga ñu jéem a créer ay promoteur fii nii.
Waaw, mais même yéen promoteurs sax nañ ñëw teg ci loxo.
Waaw, ba tey rek, mais suñu gox dafa war am ay promoteur quoi, comme yeneen gox yi ñu amee promoteur. Jàmbaar production balaa muy 10 personnes yoo xamante ne foofu la ñuy génnee, yeneen 10 yi fii ñu boole leen, ñoom noonu la ñuy joobee. Pourquoi pas nous? Ñoo war a def loolu noonu, ñu taxaw ci bu baax a baax. Waaw, en tout cas daal maa ngi ñaan yàlla loolu daal sotti daal, waaw.
Mais te ba pare nag, ba pare maa ngi ñaan tamit balaa saison bi ci ñi koy tijji nga bokk ci ñi koy tijji.
Waaw, loolu la ñuy ñaan yàlla.
Avance bi dugg.
Boo yëpp loolu la ñuy ñaan yàlla, te booy dañoo bëgg a sànni ay kàddu, bëgg naa nga jox leen, xam nga, ñu wax seen doléance, parce que am na lu leen métti quoi.
Ñaata minute laa amagu foofu? Waaw.
Beneen bi man damay yóbbante sama mbokku rek muy Jamaïcain, sama mbokku taalibe, maa ngi koy woo di ko taxaw pour mu tëggal ma combat. Waaw, Jamaïcain maa ngi koy lu des sama carrière mu jàpp ci. Waaw, loolu maa ko ñaan quoi. Jamaïcain, li des sama carrière, man sama mbokku taalibe bëgg naa nga jàpp si. Di woo sama mbokku Saalum Saalum yëpp nag, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di ko saaku si ñoom bu baax.
Loolu moom jam dina ci jot. Léegi gannaaw nee na, gannaaw Boy Dakar nee na dafa bëgg booy yi kaas seen doléance, booy lan la ñuy wax?
Booy kay ñoo ngi noonu.
Kan mooy wax? Yaay wax. Lan ngay wax?
Maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp. Gannaaw bi ñu sant yàlla dina si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu Boy Dakar, di nuyu Sidi Salam, nuyu mbokk ñu fi teew ñëpp. Ma soxla te ñaan fay armée bu ngéwél ay dam seen yéen combat la, ay dam seen yéen ñoom ñamuñu ko ay tapé neen. Boy Dakar moo ne woon Boy Dakar ngeen laalul suuf, ñun ñëpp ay seen ngeen laal leen suuf, loolu yoon ma waxoon dëgg nag.
Da nga bëgg ñu jox ko avance.
Waaw, avance, voilà, avance suba, suba ñu bëri ko suba. Suba.
Non, loolu moom mënul nekk, pareegu leen.
Suba ñu bëri ko, wallaay suba ñu bëri ko, billaay wallaay taalaay. Loolu 11 février nañu gën a bëri, 11 février. Ronaldinho, ay Ronaldinho ñu mujjee daan si ngeen musul laal suuf, xool loolu, billaay wallaay taalaay. Heure war nañu fekk Boy Dakar guy gi, ay Boy Dakar guy gi yooyu noonu nga war a gis Boy Dakar Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw, ay Boy Dakar Quench yooyu noonu. Waaw, ñoo ñëpp seen morom, billaay.
Fi mu toll nii booy yi fi mu toll nii ñoo bëgg a bëre ak yéen, booy yu ndaw yi.
Bilaay walaay taala ñoo yéen yàqamtuñu bilaay.
Dama ne booy yi nekk ci suuf di doog a yëg, booy yi bëgg a jël, ñoo bëgg a jël avance am.
Bon, ni ma jël ñoom, bilaay walaay taala, ay li ñu sax ay Boy Dakar loolu combat, bilaay walaay taala, su ma jëlee nga xam ne li dëgg man la bopp la fu, bilaay walaay taala, ñemi ñemi war nañ ñëw ñu bëre ñemi ñemi, bilaay walaay taala. Sama boy xala yi ne xala boy dama bëgg lamb quoi, sama boy inde tuwa ñema xala bilaay combat ji jàmm mo moom fit moto, bilaay walaay taala, ma daw ba esat ma muñ ko.
Fii nga dawee ba stade.
Na ma muñ, ma daw ba esat ji jàmm ba mu jëral loolu yëpp, bilaay walaay taala.
Aada, defe naa ne loolu am na solo. Am na ba tey, am na ci boo yoo xam te dañuy dund làmb, mais boo moon kàddu yu mujj, lan nga ñuy wax? Parce que affaire baa ngi bëgg a gudd.
Waaw, di sant ñëpp, di surtout booy yi. Man booy aw ma seen fay, barki alxuraani karim, booy yëpp pour na yàlla saa yu may dem ñibbi, booy Dakar amagoo combat, amagoo combat, barki alxuraani karim. Promoteur yi dañ see war a taxaw quoi, ndax ñu yërëm booy. Man sax garaawul, mais nañ yërëm booy quoi, parce que booy dañ ñuy yéene.
Barki Seydina Mohamed, waaw. Xam nga, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant tamit waa Kaolack bu baax a baax, suma mbokk Saalum Saalum yëpp. Waaw, di sant waa Casamance tamit, di sant waa Guinée, sama mbokk Pël yi, di sant waa Mali, sama mbokk yaay tamit aussi. Waaw, di sant waa ñaari tali bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Grand Yoff aussi tamit maa leen di sant, waa HLM, waa Guñaay, Parcelles. Maa ngi nuyu sama mbokk yu nekk Pikine yëpp, maa leen nuyu, ku su mel ni sama mag Sofia, sama bàjjen Awa, maa leen nuyu, famille Diallo yëpp ak famille Diobène yi, maa leen di sant di leen gërëm. Waaw, di nuyu Alassane Gueye, Mohamed Faye. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di gërëm Aydara bu baax, aw ma fayam. Saa yu nekk nag mu ngi sama wet di ma teg si yoon, xam nga, bëggul dara lu ma métti. Moussa Niang aussi tamit noonu, xam nga, gërëm Aba tamit. Aba dafa sonn ci man aussi. Ñoom Matar, bàyyiwuma leen benn yoon. Matar Kecax, waaw, sama waay la. Di nuyu ñoom Maris, Lamine Naar, bàyyiwuma leen benn yoon. Kon ñu saf sap moom aw ma, waaw, sans loi aussi tamit maa leen di, waaw, ñoom Fidèle maa leen di remercier bu baax. Ñoom Tungune, waa Aziko yëpp, aw ma seen fay. Waaw, saa yu ma xewle dañ ciy ñëw bu baax a baax. Boo yëpp bàyyiwuma leen, boo yëpp maa leen di gërëm. Waaw, mafia Zalone bi aussi tamit bàyyiwuma leen benn yoon. Waaw, waa Onze Diable tamit, sama mafia bi foofu yëpp bàyyiwuma leen benn yoon, di leen gërëm. Waaw, saa yu ma xewlee dañuy dagg seen yite ñëw. Waaw, di kontaan ci yow Ouzin ak suñu caméraman bi. Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm Jibi aussi tamit, aw ma fayam.
Defe naa ne am na solo, am na solo. Tey Boy Dakar laa seet si woon, waxtaan ak moom ci carrière am, waaye waxtaan ak moom ci làmb. Waaye nag bi ma ñëwee fekk naa fi Aïdara, ah, fekk fi Siteu bu Saloum. Waaye gis ngeen mbokk yi, ni mu ko waxee, ni ko Boy Dakar waxee ak ni nga xamante ne noonu la ko xale waxee, na ci promoteur yi gën a jàppaat, gën a suqali làmb, parce que nag des fois promoteur yi ñooy rey yenn mbër yi te du yoon. Nañu war a gën a jàppaat ñi nga xamante ni mbokk yi saa bu ñu bëree, amateur yi dañuy ñëw, supporter yi dañuy ñëw, te lépp loo xamante ni promoteur da koy bëgg ci mbër rek, boo tëggee Boy Dakar defe naa ne du ko gis ci moom. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Adama, jaa ngeen jëf.
Yon bayirim.